Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali juróom benneel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaara lahu mas naa am lu ñu ko jëlal ci xaalis. Ku mu laaj mu ni ko jëluma ko. Mu mujj dajale ñépp, am ko ku mu wax ni ko diw, alal ji may laaj nee na ma yaa ko jël. Kooko ni ko wax dëgg maa ko jël, waaye dama ko doon barkeeloo. Sëriñ bi ni ko dangay xaar ba ñu jox la ko mu door a tudd barkeelu. Daldi ni sàcc bon na lool, waaye sàcc maa ci raw. Dama bëgg ngeen xam ni alal yi fi ñëw saa suñ xëyee lu ci ne day wax ak man, doonte yaari bekki suukar la. Ni ma maay alali diw jëmu andi woon ngir fenqulu. Fenqulu mooy dàqulu nangam, mbaa fàggulu mooy wutlu nangam. Bu ko defee ku ko jël te joxuñ ko ci ndigal la ca boroom doon bëgg, yow yaa koy gàddu. Bu dee musiba mu mu doon moytulu ci sa kaw la jëm. Looloo tax xaar ndigal du mën a ñàkk. Siiw na. Nettali bi mënees na cee jàngi lu bari. Ba ci njëkk mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ndeke lépp am ak yëg, di xam, di wax. Gis nga hadiye ni ñuy waxeek sëriñ bi xaada lahu lahu maxtaara lahu. Ba tey danañu xam ni kon hadiya dee su ko joxe te fasoo ci dara, ndax bu boobaa ak neen lay nuru. Kon murit buy joxe hadiya daa war a fas ci xolam sunu boroom subhaanahu wa taala saxal ko ci ndigal yi, wala musal ko ci tere yi, wala mu ni def naa ko hadiyee sëriñ bi. Waaye warta joxe bañ a fas dara. Li gën ci li ñuy fas mooy mu nekk hadiyee sëriñ bi, ndax bu ko nekkee loolu lépp dana ci duggaale. Fi mu ne hadiye képp ku koy téyel sëriñ bi war na ngay fexe ba muy jëm ci ak bëggam. Boo ko dul def faaw mu lay jural ay natt yu rëy yoo xam ni boroom gis-gis yi ñoo koy xam te duñ la ko wax. Soo koy jëmale ci lu mu tànn nag day dolliku, ñi la koy jox itam dañuy dolliku, walaahu alam. Ñu ñëw ci nettali juróom-ñaareel bi. Am na naar bu mas di laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mbirum asaabul kahf. Sëriñ bi ni ko nettali ci làmmiñu boroom la dàqe, laaj ko Abdurahmaan mee ca la bokkoon. Siiw na. Loolu li nga ciy dégge mooy ruux yi dañuy dem ak a delsi. Mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu boroom subhaanahu wa taala ak ñam ca waxloo. Asaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ni seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale Yàlla, te ñoom ñu wéetal ko lool. Ba ñu leen di sonal ci loolu, ñu génn dëkk ba bëgg a dem faneen. Ba ñu duggee ci am xunt, sunu boroom subhaanahu wa taala mi tëlewul dara dogal ñu nelaw fa 300 at ak juróom-ñeent. Bi ñu yeewoo jàpp ni benn fan lañu fa nelaw. Bi ñu yónnee kenn ci ñoom ca dëkk ba ngir mu jënd leen aw ñam, ba mu àggee ba joxe xaalis ba, ca la ko kooka xamal ni xaalis bii kenn jaayatu ko. Laaj ko ay mbiram, mu leeral ko. Fekk njëkk loolu daanañu dégg seeni nettali. Bi ñu àndeeg waa dëkk ba ñëw ci ñoom fekk leen fa, ca lañu door a faatu. Loolu di kiimaanuk sunu boroom bu yéeme lool. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, walaahu aalam. Ñu ñëw ci nettali juróom-ñeenteel bi. Am na ñaar ñu mës a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo. Mu ni leen lu ngeen ci jublu? Kenn ka ni ko dañu ko def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Ka ca des nakk nakkal. Sëriñ bi ni ko yéena ko bokk. Daldi leen defaral cere ju ànd ak soow. Siiw na. Loolu danañ ci xam bu wér ni lu waay di def da ko war di def ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi itam boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu, day mel ni day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara, ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu may ko ak sellug yéene ci lépp lu muy waaj a def, te moo di li jud bi niyatin lada ibtidaai shay'in fa anta waahibu ihtidaai. Ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi Xamal ni lu baax la ci diine ak wér-gi-yaram. Moo tax soow ak cere ji mu leen defaral, ku ko man di jëfandikoo danga am ak wér-gi-yaram, ndax cere moom sax na ci hadiis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni moo gën ci ñam yi. Soow itam gis nga ni mooy dund bi Yàlla subhaanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna, te it bokk na ci dexe àjjana dexuk soow, wa anhaaru min laban walaahu aalam. Ñu ñëw ci nettali juróom ñeenteel bi. Am na ku mas a wax Sëriñ Tuuba xaadalahu law maxtaara lahoo, doyloo gi ñu la doyloo daafar juleetuñu, yu bari defatuñu ko. Sëriñ bi ni dënn bam yàgg mu ni ko bu ngeen demee na ngeen ca boole bàyyi lekk ak naan, siiw na. Kon doyloo mooy ki nga doyloo li mu lay digal nga di ko def, li mu lay tere nga di ko bàyyi. Waaye ku doyloo waay te la mu lay digal defoo ko, la mu lay tere bàyyi woo ko, daa mel ni doyloo woo ko. Ginnaaw loolu itam war nañoo xam ni 100,000 nit yoo gis kenn bokku ca ak moroomam ay tolluwaay ci kàttan ak pas-pas ak xam-xam. Moo tax ku nar a yemale ñépp danga sonn lool. Julli ak woor ak asaka ak xaj Màkka ak wax laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ñooy ponki lislaam yi nga xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko taxawaloon, sonnoon lool ci taxaw leen. Ginnaaw bi mu taxawee daa dem ba jamono wëlbatiku lool ba sellal ga ca war amatut, te Yàlla du nangu lu dul lu sell. Looloo wala Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo doon ko yeesal ci ay mbindam. Bi ko ci Yàlla dimbalee itam ñépp xam nañu dimbale na ko ci, ndax yokk na sunu wéetal Yàlla lool, te bu njëkkoon dañuy wax laa ilaha illallahu kepp. Tax na itam sunu xel di dem ci Yàlla ba duñu sàcc, duñu fen, duñu def lenn loo xam ni julli daana ko tere ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Tax na itam ñuy joxe loo xam ni gàcceel na asaka lool ngir jëm Yàlla. Tax na itam ñuy màggal bërëbi Yàlla yépp ak niti Yàlla yépp, te man yu'azzim xurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waaye bi mu defee lii ba noppi itam taxul mu bëgg kenn kuy bàyyi ak shariatu, daa bëgg ku ci nekk nga cay def la nga man tey moytu seytaane, ndax bari na ku bàyyi julli te waxtu julli ci ay caaxaan rekk lay nekk, wala axlam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi. Am na naar bu ndaw bu ñu masa indi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu, ni ko wattu na Alxuraan, kaamil bii moo ko bind. Sëriñ bi wax ni nañu ma wool Madun, siiw na. Madun moomu sëriñ bi doon woo daa doonoon gone gu ndaw gu teel a wattu lool. Moo tax naar bi fàttali sëriñ bi Madun moomee. Lii nag war naa tax ñun waajur yi ñuy góor-góorlu lu ñu man ci mokkalal gone Alxuraan, ginnaaw bu ñu xamee ni bind lay doon ci doomu aadama bi. Loolu mooy tax ku ñu ko bindul ci moom danga koy sonal, waaye du ko man. Su ko defee jëmm ji nga xam ni war na koo mën a mokkal bu wér, moom jekki di ko jëmale ci leneen, kenn waru koo def. Su ko defee ñu xam ni gone gi nga xam ni da koo teel a wattu ba noppi di ko toppatoo bu wér, te mooy di ko di tari lu mat 20 xisib guddi gune, wala 10 xisib, wala 15 xisib, wala 5 xisib, wala 2 xisib ak nisib, ba noppi di ko bind waxtu wu nekk. Bu demee ba am 40 at ci loolu, ku jaarul fi mu jaar dalay mën a jiite bu wér, moo xam yaa ko mag wala moo la mag. Fi mu ne nag jamono daa lëj lool, jaxasoo lool, moo tax ñu mel ni gone yi war nañu cee taxawaat bu wér, wala alam. Ñu ñëw ci nettali fukkeel bi ak benn. Moom Madun min weesu loolu bi ko baayam di indi ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu ca Jolof.
Daa am ku gént ci taalibe yi gone gu ndaw gu ko dàq Alxuraan. Ca suba gamu ko nettalee madun mii ñëw. Sëriñ bi woo kookee géntoon loolee boole koog moom ni ko daa mën a gula beru siiw na. Loolu yi li ñu ciy daldi dégge mooy kon ku man Alxuraan bu wér magum boppam la, waaye daa am yoo xam ni laaj na ak kàllafe, ndax bu ci amul fàww mu ami jafe-jafe. Walaahu alam.